أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين. Mbokki àdduna, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Seen mbokku daara Xaadim Gueye dellu siwaat na ci seen bi di Rahmatullahi, muy seenu yërmande ji ñu duppee ko suñu Boroom subhaanahu wa taala, ndax moom mooy Rahmaani Rahim. Moom Yàlla mooy yërëm ku ko neex ci àdduna, mooy yërëm ñi ñëpp ci àdduna, mooy xéewal ci boog ci àdduna, waaye mooy yërëm ëllëg ku ko neex yowmal xiyaam. Yàlla nañ ci Yàlla boole ci ñi muy yërëm. Te yërmande Yàlla jooju nag, fa tabaarakallaahu, ñun bis bu nekk ñu waxante ko, kenn ku nekk dina ko wax sa moroom, muy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ba ci biir julli, kenn ku nekk dina ko ñaanal moroom mi, waaye Yàlla nañ ko Yàlla boole nangul. Moo tax ñu tànn seen bii tuddee ko Rahmatullahi. Ni leen ko waxee woon rek ci jotaay bii passé, ñu waxtaanoon ci wàllu koor, waaye nekkoon ci fan yu mujj yi, waaye waxtaanoon itam ci Laylatul Qadri ak li ci Borom bi subhaanahu wa taala dige, ak ñaan yi nga xam ni sallallahu alayhi wa sallam digle na ko pour ñu def ko. Ñu dëgmal itam, tabaarakallahu, li nga xam ni mooy feetu Korite. Ñu ñaan Borom bi subhaanahu wa taala, Yàlla nañ ci àgg ak jàmm. Waaye nag ci biir koor gi itam dafa am loo xam ni itam Yonent bi sallallahu alayhi wasallam daana ci bàyyiloo xeet wi xel, ndax moo wax ni: sawmu shahru ramadana wa aleykum bayna alsamaai wal ard laa yarfau illa bi zakati alfitri. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp ku woor weeru koor ngir gëm Yàlla ak bés bu mujj ba, sa koor gi dañ koy aj diggante asamaan ak suuf, dara du ko yëkkati mu àgg ci Yàlla lu dul génnee azakay muurum koor. Kon loolu lu am solo la, lu ama am solo la. May fàttali sama bopp, di fàttali jullit yépp ñu góorgóorlu ci, ndax dafa nekk loo xam ni sallallahu alayhi wa sallam dina ci bàyyiloo xel wi xel, comme ni ma ko waxee sànq, ndax azaka moom mooy laabal li nga xam ni mooy biir koor gi, njuumte yi ci am, bu dee rëcc rëcc yi, waaw, bu dee loo waroon def te tayuloo ko, loo war a loo def te tayuloo ko ak yu demee noonu yépp, azakay muurum koor bi ngay génne moom mooy laabal koor gi. Loolu nag mu nekk loo xam ni na ci jullit yi bàyyi xel. Waaw, dafa am yoo xam ne ay xàq la yoo xam ni dafay nekk ci nit ki digganteem ak ay moroomi nitam, surtout ñi Yàlla may ñu nekk ñoo xam ne dañu oomal. Muurum koor nag bokkul ak azaka ji ngay génne. Azaka dafa am alal jooy am mu toll ci nisaab boobu nga génne ko. Waaye bu dee muurum koor nag, képp koo xam ne nii yow yaa ko njaboote di ko dundal, sa dund nekk ci loxoom, weeru koor su jotee, moo xam majeur na moo xam majeurul, ñoom ñépp kenn ku nekk di nga ko génneel muurum koor, moo xam mu mën a woor wala mu ñàkk a mën a woor. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne danga ko génneel azakay muurum koor. Boroom xam-xam yi nag, biñ ko xoolee, dëppoo nañ ci ni lu mu gàtt-gàtt war na mën a nekk 1 kilo 800, waaye daal li gën a mat mooy 2 kilos, ndax mu mat moo gën mu manqué. Bu njëkk mag ñi amoon nañ ay pot yoo xam ne moom lañ daan génnee asakay muurum koor, ay pot yuñ daan defar di ci natt asakay muurum koor. Waaye daal biñ ko xiyaasee, xool ko, 2 kilos yi daal yaakaar naa ni moo gën a mat. Kon kenn ku nekk ku ci am benn doom, ñaari doom, soxna ak lu mu mën a doon, kenn ku nekk yaa koy génneel muurum koor, ba ci liir yeeg ñépp. Kenn ku nekk, yow mi boroom kër gi, seen dund nekk ci sa loxo, yow yaay génnee asakay muurum koor. Kon nag ñu ngi fàttali suñu bopp, di fàttali jullit yépp ñu bàyyi xel loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne nag asakay muurum koor, ku ko génne, na nga fexe ba génnee ko, yóbbu ko lu jiitu ngay julli ji julli Korite bi. Ren nag ku ne gis na mbas mi ni mu demee ci wàllu Sénégal, ba itam kenn ku nekk, ñu ñaan Yàlla balaa ñu cee àgg mu teggeeku. Waaye bu teggikuwul tamit mu continuer ci nii. Ñi nga xam ni tëj nañ seeni jumaa ba tey, ñu génne seen muurum koor te toog seen kër, te xam ne nag Yàlla lii la dogal. Waaw, Yàlla lii la dogal. Waaw, su ko defee muurum koor bi nag ñu génne ko lu jiitu ñuy dem julli ji. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na képp koo xam ne génnewul muurum kooram, bàyyi ba julli ji ba ñëw doog ko génne, na ko wër ni nag amul muurum koor. Am na daal sarax, waaye amul muurum koor. Bi ci des mooy muurum koor mi mën nañ ko génne, am na ñu ne 3 fan avant julli ji, Am na ñu ni déedéet, ci bésu julli gi lañ koy génne. Am na ñu ni déedéet, bu ñu nee suba lañ koy génne. Waaye daal li gën a wóor daal mooy am na ñu ni sax boo Laylatul qadree ba pare mën nga commencé génne sa mburum koor. Waaye daal li gën a wér mooy kenn ku nekk na góorgóorlu génne ko lu jiitu muy dem julli ji ca julleekaay ba. Loolu ñu ngi ciy bàyyiloo xel nit ñi. Li ci des mooy muurum koor mi, werante itam am na ci. Waaye bu dee ci ngiru imam Malik, ñu ci ëpp ci Sénégal ci lañ tënku. Wax nañu ni am nañu ni mën nañ ko génne xaalis. Waaye bu dee ngiru imam Malik moom daf ni dëkk bu nekk la ñuy dundee. Bu dee Sénégal mën nañu gën a xam ni ceeb lañ fiy dundee, suñu mbokk sekkeen yeeg njaween yi ceeb la ñuy gën a jëfandikoo. Kon nañu ko génnee ci wàllu ceeb wala dugub yu mel noonu. Am na ñu ni nag mën nañ ko génne xaalis, waaye daal werante am na ci. Waaw, ndax nit ki moom lamu moom da nga koy génnee nga jox ko ko, loola moom mu xool nan la koy jëfandikoo. Kon nag loolu daal lañ mën a indi ci li nga xam ni mooy azakay mburum koor. Ñu góorgóorlu ci bu baax, kenn ku nekk ku ko mënal sa bopp itam nga defal ko sa bopp. Bu dee jigéen mënal na ko boppam, mu defal ko boppam. Waaye su ko mënalul boppam, boroom këram moo ko koy génneel. Bu dee doom mënalu ko boppam, baay moo ko koy génneel. Waaye képp koo xam ni dem nga ba mënal ko sa bopp nag, li gën mooy nga génneel ko sa bopp. Fa tabaarakallaahu, lii daal lañ leen indiloon tey ci li nga xam ni mooy azakay muurum koor. Fa tabaarakallaahu, waaye bàyyiloo xel jullit yépp tamit ci mbas mi nga xam ni moo am ci àdduna, lëmbee àdduna. Mbokk yi, laa yukallifu llahu nafsan illa wusaha. Yàlla tegul bakken benn lu manul. Li am nag Yàlla moo ko wàcce ci àdduna, te Yàlla neewoon na bu leen rey seen bopp. Kenn forcé wul kenn pour mu dem ci jumaa yi, kenn forcé wul kenn pour mu dem ci jàkka yi. Bu fekkente ni bii Yàlla dogal na ni tawat ji kenn xamul kan moo ko amee, ñu ni nañu tëj jàkka yi en attendant. Mbokk yi, képp koo xam ne ubbi nañ say jàkka, boo mënee julli ji, julli ji. Ku ñu tëj sa jàkka itam nga toog sa kër, kenn tëjul sa xol ci wàllu Yàlla, nga góorgóorlu jàmm ci Yàlla. Fa tabaarakallaahu, ñaan borom bi subhaanahu wa taala Yàlla génne ko ci réew mi, Yàlla na ko fi Yàlla génne bi jaayi sayyiduna Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi daal, li lañ leen indiloon tey ci fin wu koor gi, indil leen ko ci azakay mbuurum koor. Ñu ngi ñaan Yàlla ñu àggale koor gi ak jàmm, ñaan borom bi subhaanahu wa taala ñu àgg ci julli gi ak jàmm, muy feetu korite. Yàlla nañ Yàlla boole nangul ci barke sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Wa ma zalika ala llahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.